Mbokk yeeg xaritu auditeurs yi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziar ci àndandoog soxna Lisa mu àndandoog ay càmmiñam.
Waaw Boubacar, ma nuyu Mamadou Mouhamed Ndiaye di ko ziar.
Ajaratu Lisa Georgia, maa ngi lay delloo nuyu. Delloo la ziar bu baax a baax a baax, nuyu Boubacar. Nuyu Baan, nuyu nag askanu Sénégal. Waaw, ziar leen, am mbégte nag nar a àndaat ak ñoom ci semaine bii ci xalaas.
Incha Allah di la jaajëfal bu baax. Ma tourné nuyu Ndoye Bane.
Waaw.
Mon ami de substitution, moom sëñ Touba.
Jaajëf, jaajëf Lisa, ñu ngi lay ziar, di la bégee, di ziar Mouhamed Ndiaye.
Gis nga Dior.
Waaw.
Ban da laa bëgg a dugal parce que boo nee Ndoye Bane moom sëñ Touba, day mel ne sëñ Touba jur Bane. Da nga naan Ndoye Bane taalibi Serigne Touba.
Kon nañuy changé waat encore.
Waaw kay.
Man li ma bëgg.
Moom xoolal ay ndëgg sërëx la lay lalal.
Déedéet, man li ma bëgg. Dañ bu
Xam nga sañ nga ne Serigne Saliou moom Serigne Touba. Ah.
Waaw.
Mais mënoo ne Ndoye Bane moom Serigne
Man daal li ma bëgg bub sama koy defal. Ndoye Bane moom Cheikh Bass, moom Cheikh Abdal Khadir, moom Serigne Touba.
C'est que nag moom foofu la defee erreur, moom daa dagg yëf yi te raccourci bi yeneen coow lay indi.
Noonu la, am na ñu may envoyé sax naan ma Ndoye Bane moom ba pare di ma doog a wax seen soxla.
Neel Ndoye Bane moom Alassane Samba Diop ku moo ñu ko indil.
Jeex na.
Ça mène de l'ambiance. Ah, di ziar bu baax a baax, di leen bëggee, di ziar auditeurs yi. Waaw, di leen di xappe rek bu baax a baax a baax a baax, waaw.
Ñu ngi am mbégte bu baax.
Yeah.
Inspecteur, mais woo naa la ci week-end bi, jot ma
Waaye doo ma jot. Gis nga match bee ma jàppoon rek, gis nga bi Sadio jëlee bal bi teg ko rek, ci laa jóg. Ma dégg mu door, ma dégg jooy ay yaay, xam nga ma xam ne raté na, ci laa xam ne c'est fini.
Lu ma la waxoon vendredi matin.
Xool fi ma toog. Jóguma fa ba 1 heure du matin.
Ma ne. Lu ma la waxoon vendredi matin.
Nga ni woon.
Bugguma daray Cameroun.
Waaw, Cameroun moom. Waaye dina.
Vendredi matin Mohamed Ndiaye yaa ngi fi woon.
Waaw.
Lisa de fi newul woon. Bi ñuy tëj
Maa ngi leen di dégg.
Waaw.
Man ma mais bu match bi ma ne ko oh xoo Ndoye Bane jógal, bugguma daray Cameroun.
Waaw.
Wax naa ko ko non.
Waaw.
Waaw, mais nag sant Yàlla rek. Gis nga luy mbir moom su tollee fii, soo xoolee rek nguur gi li mu waroon a def def na ko. Ministre bi li mu war a def def na ko. Fédération li mu war a def def na ko. Entraîneur bi li mu war a def def nañ ko. Joueurs yi def nañ li ñu war a def.
Mais Boubacar.
Waaw.
Damay sant Yàlla ba Sadio Mané raté penalty bi ñu yem fa. Xam naa nag gars yi dinañ ne kii waxu dof yi mooy lan. Macky Sall bu demee Tiwaawoon jàkkaarloo kilifa yi, lu mu leen di ñaan? Jàmmi réew mi.
Waaw.
Bu demee Touba jàkkaarloo kilifa yi, lu mu leen di ñaan? Jàmmi réew mi. Mbir boo ko dee ñaan, lu nar a indi contraire bi dañ la koy fanqal.
Maa la ko wax.
Gis nga ñu yem quart de finale. Mooy ja la vie continue.
Mujj loolu laa wax léegi El Hadj Assane Gueye.
La vie ko c'est vrai nag, booy xëccoo da ngay am envie jot. Mais toujours nay doon lu gën ci yow.
Nay doon li gën ci yow surtout.
Meew bu tuuroo rek Yàlla na mu ca woon sow.
Ma ne brésilien yee dañoo demoon football yi.
Mooy Chapecoense seen kii bi. Waaye gis nga.
Avion ba ne këpp.
Gis nga lool.
Nañ leen sant ni moo gën ci
Te xam nga li tax compétition africaine yi metti mooy dañ ciy laxas gàllaaj, laxasal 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 laxas ba.
Baax na, baax na, baax na, baax na daal.
Baax na.
Lépp kenn mënu ko wax daal, waaye ñu ngi sant rek, nañ sant bu baax. Te équipe bii.
Am nga ci yaakaar.
Waaw, nañ bàyyi équipe bii ni mu mel te wàññi coow li. Nañ bàyyi Aliou Cissé mu doxal. Mi ngi doxal, mi ngi dox, nañ ko ba mu doxal. Waaw, man daal nañ ko bàyyi mu doxal.
Man damay premier supporter am.
Ak kan yaa kan?
Non, Aliou Cissé du ma ko bokk ak kenn. Man maay premier supporter.
Gis nga Aliou Cissé du kenn, du Aliou Cissé. Équipe bi nii mu mel moom la de.
Ma ne.
Su doonoon beneen entraîneur Xoolal, su doonoon beneen entraîneur la Guinée Bissau sax ñuy raw.
Maay premier supporter am falaayam.
Ne maa ngi ci Paulo Duarte.
Kuy kooku?
Burkina Faso.
Wuy ma.
Ah, Burkina day dem de.
Man fa laa bokk.
Burkina day dem de.
Baax na.
Ah oui, maag Binta.
Burkina moom.
Léegi.
Ah.
Xala Express am na.
Ah.
Xalaas Express.
Gis nga express bi somaay.
Baan.
Ah.
Baan waxtu yu jot na de, baan duñu enchaîner.
Waaw.
Wala da ngay express.
Di nga ma ñamal bokk. Ma tax xam te ko.
Ay ca doxalal.
Jox ma lu ma yëy.
Doxalal.
Yow loo ma iñaanee caaf.
Doxal mënu ñàkk.
Ah.
Nu mooy ñaari xale yi ba xale bi ñu rey fële ci rond point case ba. Waaw, ja ki ko rey jàpp nañ ko. Waaw, jàpp nañ ko démb ay 23 heures. Mi ngi tudd Xaadim, mi ngi tudd Xaadim Sène, juddu le 12 11 2000 à Dakar. Meurtrier bi mi ngi tudd Tamsir Babacar Thiam. Mi ngi def rey gi démb le 29 premier mois 2017 à 13h15 ci la def loolu ca rond point case bi ba unité 6.
Mais ban li ngay wax ñun xaw ma si dara, man xaw ma lan ngay wax ñi.
Dama ni.
Waaw.
Comme benn xale bu góor bu tudd Xaadim Seen.
Waaw, Xaadim Seen.
Dañu ko jàmpaaka keroog ca rond point case ba Parcelle.
Waaw.
Ki ko def jàpp nañu ko.
Jàpp nañ ko, mi ngi tudd Tamsir Babacar Thiam.
Waaw, ba ban nii la ñuy joxe information.
Léegi nag Xaadim mi nga xam ne moom mu Xaadim Seen mi ngi juddu le
Ah, bàyyil Xaadim yeeg Babacar yi, wax rek diw rey na diw.
Novembre, le 12 novembre 2011 à Dakar.
Baan bàyyil Xaadim yeeg Babacar yi, neel diw rey na diw rek.
Diw, diw mi rey diw. Jàpp nañ ko.
Voilà.
Jàpp nañ ko, waaw. Waa police Parcelles ñoo ko jàpp bii ci guddi.
Fu ñu ko jàppee?
Waaw, ñu ngi ko bon dégg da doon bëgg a daw nag, ñu jàpp ko ci biir Ndakaaru noonu rek.
Mais xam nañu kii bi nu mu tëddee moo bi li tax mu rey.
Portable la.
Dañu doon xëccoo.
Waaw, xëccoowuñu ko, kenn ki dafa yoroon victime bi. Ca boppam mu la waa ji yoroon téléphone am réer ci dëkk bi. Mu koy wër nag guddi gi yëpp. Léegi nag faf ñu daje ci benn boutique. Ci xëccoom téléphone bi ci la toj butéel jam ko ko.
Tambacounda nee nañu keroog ba Sénégal di football deuxième mi-temps bi. Benn waay moo dugg ci benn kër jël fa sept xar yóbbu.
Xar bi gars yi seetaan match bi.
Waaw. Sept xar yóbbu.
Camerounais la.
Sept xar bari na de.
Sept xar Non, xar yi ci boppam sax ñoo waaye lu tax yuuxuwuñu ba cëgu ndara kam.
Loolu ndawal la de. Non, pourtant yuuxu nañu, mais ni ngay concentré wu ci match bi. Doo ko Doo ko dégg.
Doo ko dégg. Tamba neen daal sept xar lañ fa yóbbu, ñoo ngi leen di wër ba léegi.
Mbaa duñu ay laadum? Waaw, bu dee ay laadum de, man bu doon man damay feebar. Bu doon laadum rek. Fu ñuy tàmbalee?
Waaw, fi ñuy tàmbalee mooy fa ana.
Du ñu seeti kii ba accident ba.
Waaw, demal ci
Xam nga fan yële bërki démb la. Déedéet, alxames, benn accident bu am ci yoonu Koungheul bi. Ñuy wax ne benn camion citerne bu jóge woon Mali moom mbëkkanteeg benn sept place. Ñuy wax 16 doomi aadama, 16 morts yu ci am. Dañuy déglu benn maire boo xamante ne ji mi ngi woon ci minicar bi. Ni mu dundee accident bi ak ni mu muccee ak ni ñu ko sauvé. Bu ñu paree camion citerne bi, apprenti bi. Yàlla def na mucc na. Moom it dina ko expliquer. Ñoom ñëpp, Ibrahima Diame suñu reporter bi nekk Kaolack ma nga leen fekk lalu hôpital. Xam nga fan yii ci ginnaaw déggoon nañ ministre des transports demoon seeti yi fekk na mu demee.
Dëgg la.
Voilà, ci occasion boobu la leen jëlee. Mais boo ko dégloo waaroote nañ njëkk a déglu maire bi.
Li dogalab Yàlla la rek, ndax safoor bi dañ ne safoor bi dafa nelaw, nelawut. Ndax safoor boo xam ne yaa nga fanaan sa néeg yow dong, nelaw ba biddanti, bu li xamee rek ñu xam ne Yàlla la. Safoor bi dafa nelaw ba biddanti, ñu di ko waxee ne ko dangaa biddanti. Kon bu li xamee rek nañ xam ne Yàlla la. Waaye jërëjëf, yal na Yàlla jàppale leen, Yàlla guddal seen fay man leen, yal na Yàlla xàggale seen mébét dara jaay Muhammad Ak yonent bi.
sallallahu alayhi wa sallam. Jërëjëf. Nga fàttali ñu tur bi, naka nga tudd?
Jimbi Gueye Mbeen Tenki.
Nga jóge woon?
Jimbi Gueye Mbeen Tenki. Waaw.
Ci ban heure ngeen fi woon?
Mbeen Tenki ay suba teel yooyu lañ fi bàyyee ko.
Ngeen doon dem fan?
Dañ doon dem Misira. Daani doole rek bañ gadde. Mbir mi daal man li ma ci xam, ratatati oto bi rek laa dégg. Oto bi ratatati rek. Waaye gisuma lenn lu oto bi ratatatatatatatat ba ma ko rupp ci suñ kaw. Ñu def fexe ba man ma fexe ba def nii génn, gis sama tànk bi damm. Ma xoo wakk benn xale bu góor ni ko kaay génne ma fii ma ne. Weñ yi dana ma gaañ. Xale bu góor bi ñëw sëq ma, yëkkati ma, génne ma, tëral ma fële ci benn ay balooti fëgg jaay yu fa nekkoon. Léegi bi ma
Kon maire bi moom ci oto bu ndaw bi la nekk.
Waaw, ci set minicar bi la nekkoon. Dégg nga, nee na yëf ni mu demee. Ndax bidu bi rek lay dégg. Ndey tànk bu damm la ci jëlee. Comme li wolof di wax nag, benn bët a gën fu gaa yi féete. Tey bu xoolee ci ñi nga xam ne dañu faatu, day santaat Yàlla.
Sant Yàlla.
Mais nañu ànd ak prudence, mais ñu déglu.
Apprenti.
Bu apprenti bi déggul olof nag, day jaxase bambara ji ak français bi, mais am na ku koy tekki ci suuf.
Mon citerne va en Dakar. Les camions vont venir en partie en bus là. Il va sortir en camion net là. Il va attraper. Comment on dirait, on donne cette partie.
À l'intérieur du camion, de la citerne.
À l'intérieur, non, en van, ɲɛfɛ. Ɲɛfɛ. A fɔ ɲɛfɛ quoi. Ɲɛfɛ yɔrɔ.
À côté.
À côté.
I b'a côté quoi. I bɛ carton ɲini quoi.
Sisan, an bɛ taara tan.
Olu bɛ nana tan. O bɔra yen.
A n'a tɛ Altra quoi.
Voilà, Altra troisième position.
A bɛ daa min quoi.
Bɔrɔn kɔfɛ kan.
Ok. Mu ne ñoom dañu nekkoon seen yoon bi, camion seen oto kii bi sénégalais bi bu jógee si kii bi moom moo leen fekk ñoom mbëkk leen maanaam dëgg naa xaw ma waaw.
Voilà. On peut partir en Dakar. Les bus là, ils quittent les camions là, ils attrapent. C'est tout.
Lu ko jot instant bi moom lu ko jot?
Comme mu mbee la quoi ça mu mu demee.
Moi. Mun de bɛ ne yɛrɛ la? Bon, ne kan de bɛ n dimi na dɔɔni.
Mu ne baat bi moo koy métti tuuti ak bopp. Xam nga fii dañ koy ñaw. Bopp bi dañ koy ñaw ak baat bi tuuti. Waaw, baat bi tuuti dañ koy ñaw. Léegi nag maanaam loolu moom mu kii yu noonu looloo ko sonal waaw.
L'accident.
C'est le ministre, hein, c'est le ministre.
Oui.
Ah, c'est vous?
Ça va.
L'apprenti?
Oui, c'est l'apprenti.
Comment ça s'est passé?
Ouais, ça s'est passé, on veut partir en Dakar. Les camionnettes, les bus là, ils quittent les camionnettes, ils attrapent. Moi-même, on est parti en droite. Les camionnettes ils vont en gauche et attraper.
Ok.
Oui.
Voilà, il faut surveiller votre patron là.
Oui, ah bon.
Voilà, on est venu pour amener le confort et le réconfort du gouvernement du Sénégal.
Ah, d'accord.
Le Mali et le Sénégal, c'est un même peuple, c'est la même chose.
Oui.
On va bien vous soigner, Inch'Allah, ici, avant de rentrer, ok?
Oui, moi j'ai blessé à la tête, à l'un yeux. Ah, bon.
Tu as sauté?
Non, moi je n'ai pas sauté. Moi j'ai assis en camion.
Ñoom ñaar ñëpp dañoo mucc.
Dañoo mucc, waaw. Kii ci oto bu ndaw bi la nekkoon muy maire bi. Ki nga mujjee dégg mooy apprenti camion citerne bi jóge woon Mali. Fàttali ne témoins yi li ñu wax ne noonu la accident bi demee mooy minicar bi doon jéem a doubler benn sept place. Bi muy génn gisul camion citerne mu dajeek moom. Loolu moo indi choc bi. Gërëm Ibrahima Diamé ci liggéey bu rafet boobu mu def.
Cay cay tali bi daal.
Tali beeti.
Waaw, tali beeti.
Tali beeti.
Tali beeti cay.
Tali beeti moom boobu ba tey moom daanaka ñu ngi ciy wax rek.
Parce que déggoo maire bi nee na buñ ne chauffeur bi da doon nelaw, nee na chauffeur bi daa nelaw ba biddanti. Ñu toog di ko xaar, kon kooku doyal na nelaw. Donc version bi ñu ne da doon jéem a doubler. Man moom laa gën a gëm.
En tout cas.
Moo tax même gis nga yoonu Mbuur bi. C'est vrai que autoroute à péage wàññi na ci dara, mais fi nga xam ne péage bi yeggu fa nañu moytu doubler. Raam du tee egg fa nga jëm.
Tali bi dafa xat. Dafa xat ndànk rek.
Mais Ndiaye. Mais Ndiaye. Léeg-léeg nga jiit léegi nit muy daw à gauche te war a wàcc tali bi.
Billaay waxal.
Te ne du ko wàcc.
Nga doublé ko mu sànni la loxo naan lu tax nga doublé ko à droite.
Non mais Ndiaye, Xam nga day yow da nga naan ndax kii jàng na dawal oto.
waaw, noonu la aussi.
Fu mu jëlee permis ma nga code phare ko mu bañ a wàcc. Nga code phare ko mu bañ a wàcc. Nga code phareati ko mu bañ a wàcc. Da ngay obligé topp ci ginnaaw. Amoo droit doubler ko à droite. Ci droite am amoo droit jaar ci droite am. Amoo droit doubler ko noonu te moom dafa war a wàcc tali bi, lànk ne du wàcc tali bi.
Boubacar, bul ne amoo droit doubler ko à droite de. Bu fekkee ne yaa ngi gauche ak moom, nga jàdd dem droite, nekk sur ta ligne de droite, moom mu nekk à 2 kilomètres, yow nga nekk à droite di rouler à 50, je suis désolé, kooku da nga koy doubler à droite.
Waaw, mais kaay ma wax la, Kaay ma wax la, xam nga du inter.
Munoo ci dara. Kenn waxul wax ni que da nga koy doubler ji à droite, mais bu nekkee noonu jàddal sa droite nga dem kii.
Mais c'est que dawal oto dafa am yoon, am lu ñu la jàngal ca auto école ba.
Code Rousseau.
Ah, dañ la jàngal dawal. Buñ la jàngalee dawal, liñ la jàngal, da nga koy tari.
Waaw, loolu la ñuy def.
Da nga koy topp. Mais
Mais bu fekkee ne da nga am, da nga gagné sa permis ci peut-être surprise. Nooy def?
Ah mais en tout cas mi ngi noonu daal, tali bi moom.
Nooy def?
Beneen affaire bu ma bëggoon a ah.
Gis nga ay genre kermesse yi nii, amaana kermesse yi yu bëri permis mooy nekk ci biir kii bi de. Loo yi ñuy maye.
À la ligne.
Pêche à la ligne.
Beneen affaire bu ma bëgg a attirer attention gars yi ci wàllu transport la. Gis nga diggante hôpital Fann ba buntu université ci rond point bi. Njaga Njaay ya fay gaare nañ leen fa jële. Foofu du seen place. Mënuñu Ndakaaru dëkk boo xam ne boo sumee say dàll doo am foo nooyee ndax xat. Ñu bàyyi leen foofu ñuy gaare. Gis nga Boubacar, li ko dalee 9 heures ci suba ba 13 heures jàpp 14 heures.
Nga jugee VDN ba bëgg a dugg ci ville jaar buntu université.
Waaw,
doo am foo jaar. Xam nga lu tax Njaga Njaay ñoo baare ci côté bi.
Dama ni
fa lañ gaare toog, mais luñ fay
dañuy xaaj tali bi.
Njaay Njaay.
dañuy xaaj tali bi. Waaw.
Te gis nga tali boobu nu mu xate woon, léegi ñett lañ leen defal. Ñetti voie la.
Lañ ko def.
Ñetti voie lañ ko def te tey la gën a xat.
Mais parce que foofu dañ fay gaare toog di xaar ay clients.
Kaay ma wax la Njaay. Gis nga meeru Almadi bi, xam nga lu mu def? Meeru Almadi bi. Almadi ba ku fa gaare ñu kepp sa oto nga fay 6000.
Waaw.
Kenn gaareetu fa.
Kooku bu Ngor bi la.
Non, déglu rek
bu Ngor la.
Oto Ngor bi la.
Non, déglu rek ma wax la Njaay. Kuy maire ba foofu?
Ah. Acte trois décentralisation moo tax jàppatuma tur yi.
Non, maire Ngor.
Maire Ngor.
Waaw.
Mais loolu mu def, dama ko ci félicité. Non seulement commune am mi ngi am xaalis. Man damaa ñëw taxaw ñu jàpp ma de. Sabo ma. Ma ñëw fay. Dootuma fa taxaw. Ku fa romb. Soo léegi damay romb mu leer nañ. Kenn dootu fa taxaw.
Doo taxaw. Waaw.
Mais ma wax tamit. Avant ñu lay sabo, buñ la fa fekkee dañ lay prévenir. Man dal na ma jeudi. Jeudi maa ngi ñëw ba Ngor ci en face su fi ñuy jaayee maquillage xale yu jigéen ñi foofu noonu en face. Ñi ma gaaree mooy fi bus bi war a taxaw. Ñi ngi taxaw foofu noonu, borom saboy romb ne ñu fi ngeen taxaw baaxul. Nga reculer dem uti fay parquet ji. Waaye nag boo taxawee te gisuñu la, foofu lañ lay sabo.
Mais oui,
buñ la fa fekkee yow ci sa bopp dañ lay verbaliser avant ñu lay sabo.
gis nga Maire Point E. Ah, Mermoz. Bu defoon noonu commune am day am xaalis.
Non, mais buntu hôpital université yi Njaga Njaay nañ leen, man bañu ma ñu liggéey, mais nañ leen wutal feneen fu ñu taxaw. Boubacar, man su ma wàccee war a jëli oto liggéey dem ñibbi, xam naa fa may fekk oto yi.
Maa la ko wax.
Oto bu ñëwoon taxaw buntu rajo bii, su ma ci war a dugg du ma ci dugg.
Ma ne
mais xatal nañ yoon wi. Te nag koo ci gis xool day fas kanam gi ba doo ko xool. Mais nañ leen fa jëlee.
Ñàngal.
Imagine toi rek yow nga am malade boo war a jëndali ordonnance d'urgence. Nga jël sa oto, wala nga am malade boo war a indi d'urgence. Nga toog di xat xatloog ñoom.
Mu tëla.
Waaw, diggante Poste Fann ba université, affaire bi embouteillage bi.
poste foofu noonu yëpp dañ ko war a dégager.
Soo yéegee tunnel bi la romb poste Fann ba université, foofu yëpp day bloqué.
Waaw, loolu day ëpp.
Day bloqué, blocage bu doy waar.
Non seulement day bloqué, mais borom scooter yi tamit ñi ngi fay def lu dara jarul. Maa ngi ci taxi keroog côté boobu de ci université. Côté bi ma toogee, xaw ma lan moo tax jour boobu ma toog jël sama saak uuf. Portière gauche bi la ubbi, gis ni mënul jël dara, tëjaat. Mag taximan bi yëpp tourné di ko xool, xamuñu lu mu doon ut. Mais ama bu fa dara nekkoon tamit mënoon na ko jël. Te instant yooyu xam nga circulation bi bloqué na. Yow doo mën dàq ji scooter heure boobu. Moom bu jëlee li muy jël day avancé dem.
Ndax du daw sax, day dox.
Lu ci topp?
Waaw, Mouhamed, doxalal bi.
Ah, Mouhamed ka doom lu mu xam lay doxal.
Bii nii
bii dafa mel ne benn xale buñ sacrifice la, buñ sacrifié.
Non, du xale sax, benn femme la boo xam ni. Nee na jëkkëram daf ko nekk, daf koy sacrifier.
May ma xalaas express.
Ñëwal.
Nee na damay xuloo ak sama jëkkër bés bu yàlla sàkk.
Waaw.
Dara waralu ko nag lu dul fiiraange, ma bëgg ay conseil. Dinañ ci ñëw eggale.
Fiiraange.
Kooku expert baa ngi dina ci wax.
Fiir.
Waaw, bii nii nga ne.
Ki expert bi?
Ah, yow mi ma jàkkaar lool. Yaa fi ne woon góor buy doxaan bañ jàpp ko na avoué. Waaw.
Nee na soo nangoo du baax de. Dégg nga bubs kii nii nee na soxna, nee na borom këram ci boppam moo ko bëgg a sacrifier pour am alal. I da ko bëgg a sacrifier pour alal, am alal. Fii la ñëw ñu waxtaan ci mbir moomu. Waaye daal waxtaan nañu, expliqué na lu tax borom këram bëgg ko sacrifier. Naka la doxale ba loola amee, loolu lépp expliqué na ko ci enregistrement bi. Ñu déglu ko pour xool ba xam Sénégal yi daal jàngat ci xool ba xam.
Ayca.
Sacrifice. Jox ma sa jabar ma am alal. 10 ans sëy naa kam, am naa ak moom ñaari doom. Waaw. Xeex naa ko, xuloo ko, rayante naa ko bala may
Loolu lu la ci leer, da nga ci am ay preuve?
Lu leer naa.
Li ngay wax nii, ban firnde nga am ni que ni daf la sacrifier?
Man dama tëdd kase. Ma xaw a xam dara tuuti, dama tëdd ba guddi bu may yóbbu ma tëb attaqué kam. Du ma xëyee suba topp maraba yi, ci li xaarkat yi, seetkat yi, fu ma dem ñu ne ma dëgg la. Waa ji dafa dugg ci affaire yu ñuul di ko def ci biir kër gi ba ciy teg sama bët. Lu ma lekk def na ci garab, lu ma naan def na ci garab.
Loolu tax sa biir bi rëy nii.
Waaw.
Kon yow ëmboo nii?
Non, ëmb ma.
Yow yaa ngi mel ni ku toll ci 8 mois fi mu ne.
Fi mu ne nii xoolal, ba ma nekkee tane na, rees na. Ndax bi ma génnee ba léegi maa ngi faju, maa ngi tane, waaye ma nekkee ci biir kër gi. Bu ma koy bu am naa sëriñ bu aay bu ko reesalee bu subaa ma gonfale waat. Xeex la ci biir kër gi, xeex moo tax ma obligé quitté kër gi, bàyyi ko ak kër gi.
Am ngeen ni doom?
Ñaari doom.
Sa borom kër da la sacrifié pour am alal. Kañ la la commencé sacrifier?
Yàgg na sama kaw, musuma ko xam.
Mais boobu ba léegi amul alal.
Parce que jekkoogu ba man jekku ma du noonu toogu ma.
Ñaata soxna la?
Benn man. Mën na ma jur. Fu mu xalaatul dee man maay dee sooy baax.
Est-ce que du yow sa bopp yaa am ay rab?
Non, Non, Omar.
Niiru da nga maa niiru nag ko amee rab de yow mii ni ma la gisee daa mel ni daal kaay ni ma la gisee nii daa mel nii ah.
Non, Omar, déedéet. Seetkat yi fu ma dem jox ma.
Waaw, seetkat yooyu nag ñooy tas seen sëy yi.
Déedéet.
Seet bàyyi leen seetkat yi, moytu leen seetkat yi, ñooy tas seen kër yi.
Seetkat sax dama may xeex ci biir kër gi, ma ciy teg sama bët. Am na gàllaay goo xam ne bu ko tegee ba teg sama léppay dem, lépp lay yóbbu. Sama toog xottu ko sa lay doon, ma lépp lay yóbbu.
Léegi foo dem?
Man am fu ma jëm.
An say mbokk?
Samay mbokk ñu ngi fi, waaye fi ne nii boo jóg pour dem fa maire bi ne leen ko ma dem toog ca sëy ba. Léegi nii gisoo appel am, gisoo appel, gis appel 12 appel, 22 appel. Bu ma génnee ba léegi mi ngi woote. Ma bëgg sacrifier, waaw. Looloo am de ndoy baan. Bëgg sacrifier, dafa bëgg sacrifier.
Pour
am alal. Xanaa Yàlla ànd ci, waaye tant que Yàlla ànd ci, ah, li mu bëgg du ko am de, ndax man toogu ma. Bu may génnee ba léegi maa ngi faju. Dañ ko laaj ndaw si. Ndaw si biddéewam dafa kawe. Tuuti te xeereer nii, xeesul pecc, amul yaram lool. Dañ ko laaj ndaw si. Ba ma ko jëkkee wax weddiw ko, dafa ne pat.
Dañ ko laaj ndaw si daal te ndaw si nanguwul.
Kan moo koy nangu? Ba ma ko jëkkee wax ma tëdd ba 2 heures du matin jóg attaqué ka.
Ni ko?
Ni ko yow yaa ngi may yóbbu, mënu ma nitu kase. Ma xaw a xam dara tuuti, loo ma def dama koy xam.
Moo tax man la da nga amee rab.
Bi muy juddoo sama papa dañ ko woo ba mu ñëw ne ko sa doom ji nitu Yàlla da nga ko fonk. Mais mësu ko gëm, waaye keroog ba ko attaqué day soog a gëm ne kii
Mais su fekkee nitu Yàlla nga tamit moom gonflé na sa biir bi ba nga niroog koy waaj am
Mais bu doon bu ma doon jigéen ju oyof bopp dem naa. Yu bon yi muy def man bu ma oyofoon bopp di xandoor ba suba xaw ma dara dem naa. Dama xam dara. Dégg nga maam?
Loo xam?
Mooy damay gis, damay sentir, loo ma def dama koy xam.
Loolu ay ree la ma def.
Ndoy sa ndaw si nu mu mel?
Ndaw si daal dafa xees nii, mais biir bi ni mu toll soo ko gisee da ngeen su nee la am na doom da nga naan doo ko wetti tellement que biir bi dafa rëy. Nee na jëkkër jee def loolu lépp ci biir bi ay sacrifice la parce que jëkkër ji daf ko tayle pour am alal. Daf ko tayle pour am alal.
Moom day mel ni femme enceinte. Te nekkul enceinte.
Voilà. Nee na dara jotu ko.
Leeral benn kii rek bala ñuy sori, xam nga léeg-léeg am na ñu bëri dañuy wax ne loo tax généralement voix yi dañ leen di changer. Mbir mi moo ko laaj. Xam nga bu fekkente ne par exemple amoon nañu version jëkkër ji, du soxla ñuy changer baatu jabar ji. Mais comme jëkkër ji amuñu version, te tey boo demee ne ko sa jabar nee na da ngaa bëgg a sacrifier doomam, sëy ba fa lay yem. Moo tax ci anam yii lañ ko mën a jàllale.
Changer.
Voilà, mais fii moom luñ fiy teg lu wér péng.
Lu wér péng la. Ndaw si Ndaw si keroog bi ngay àjjuma wax de.
Voilà.
Waaw, moo Àjjuma bi ngay dem fekk na moom laa taxawaloon noonu.
mais xam nga bon. Gis naa ko wallaay.
Voilà, gis nga biir bi nu mu toll noonu. Loolu la expliqué te bon yu bëree bëri dindi nañ ko ci ah. Lépp loo xam ne day wane ni pour ñu xàmmee ko wala ñu xam jëkkër ji yëpp dindi nañ ko pour wane ni lii ni am na ay jigéen yoo xam ne instant bi seen sëy yëngu na, lu mel nii la ñuy dund. Que am na wala amul Yàlla rek a xam. Mais am na ñu yàgg nañuy jël fi ay xalaat yoo xam ay nit yoo xam da nga naan sama jëkkër a may sacrifié wala sama papa may sacrifié wala sama maam may sacrifié pour am alal. Am na am amul nit ñi ñoom ñoo koy. Waaw. Waaw, loolu ci la.
Ah, mais mënu cee ñàkk. Nit de su ko asaloo Boubacar.
Inspecteur.
Non.
Non, Mohamed. Neel inspecteur.
Inspecteur.
Da ngay protéger say sources.
Ah, bien sûr.
Yow it.
Noonu la affaire bi moom liggéey bi lool la laaj.
Mais ndaw si biiram bi tamit ëpp na.
Non, biir bi ni mu toll bopp suuf biir bi de toll na ni Njaga Njaay yooyu di Njaga Njaay yooyu di gaare boo dëkk di ah.
Yow moo la ëppale.
Non, man wàññeeku na ba dóore Sénégal ba léegi ba biir bi dafaa doxee rës.
Kon biiru bal nga yoroon.
Waaw, biiru balu football, mais fi mu biiru bi dafa Ñoo ci dóor ay affaire.
Camerounais yi ci dóor.
Mais ban.
Waaw.
Dimbalal Sénégalais yi àjjuma. Nga indi reportage fiiraange parce que biñ fi waxee sànq ne kii. Te kat moom nee na sax moom déjà non su ma duggee détail jëkkër day xam ne moom la. Mais en tout cas daal bari na ñoo xam ne ñu ngi ci 157 17 forum lañ ko bëgg a jàppee di joxe seen xalaat ci fiiraange.
Góor gi.
Ñi ne nañ preuve d'amour la, am na koo xam ne nee na moom 2014 ba léegi mook jabaram amuñu jàmm ndax jalousie.
Waaw, gis nga mi jànq yooyu ma defoon keroog. Jànq yi dañu riposté ah. Jànq yu bari woo nañ ma ba yón ma ñii ma gis naa leen ba enregistré leen, ñii yónnee ne ma seen enregistrement. Ak ci am na ci koo xam ni samedi bi passé la doon takk jànqu xaritam. Mi ngi mel ni man ma ñëw takk sa jànq. Mu doon te yooyu mi ngi am fii ci dëkk bi samedi bi passé ah.
Mais takk sa jànk sax garaawul. Imagine ñaari meilleur ami ànd ba ñuy nekk gone ba léegi nga xëy aawo bi. Pas enfin aawo bi, copine bi mariée officielle bi ëmb. Ne ah man daal bi ma ëmbee ba léegi sama xarit bi man du ma ko seet si. Xaar ma dem seeti ka tey fekk mi ngi ëmb ba diis.
Ay 8 mois yooyu. Daagu ndànk ba ci kër xarit ba fekk fa ay nit ñu bari, lu xew fi? Ah, sañ nga laajte lu fi xew. Yow sa doomu benn bakken moom la ñuy takk tey, ku koy takk sa jëkkër. Imagine boobu.
Dëkk bi la ne.
Uy ma.
Loolu nag jar na fiiraange.
Te uy ma, li ci gën a neex mooy man fi ma faawee maire bi mooy maire bi doom ji ba tey ji xam nga fa la jaaree divorcé. Waaye doom ji chaque année mu yóbbu ko kër meilleur ami wam bi kii sëy ak jëkkër ji maanaam pour mu dem vacances yi. Ne ko sa baay la, dama bëgg nga jox sa baay cër. Chaque année mu yóbbu ko foofu vacances. Imagine.
Lu ne ngi ci
Xam nga loolu dootul fiiraange.
Fayu lay ndu la lay kii.
Ah.
Xanaa takk suuf la.
Non, takk officiel la.
Takk officiel.
Ma ne.
Waaw.
Fiiraange bi kon ban vendredi fiiraange.
Waaw, kon dinaa yër firange.
Ñu ne salut Mohamed, man damaa jàpp sama jëkkër ci doxaan. Il a avoué parce qu'il n'avait pas le choix. Depuis cela, on s'entend plus. Je n'arrive pas à digérer cette trahison. Conseil, s'il vous plaît.
Mohamed mooy mur de lamentation.
Fiir la ñu war a baax.
Ah.
Fiir la ñu Ci nit la ne, mais nañ ko wàññi.
Fiir moom ci nit la ne naturel. Ma ne.
Waaw, nañ ko wàññi, mais ba ko baaxul ndax ku bëgg a fiir.
Waaw, ku bëgg fiir, waaye mais nañ ko wàññi. Nañ ko wàññi rek.
Baan.
Waaw.
Fiir.
Waaw.
Naturellement ci nit la ne.
Non, dafa am fiir yoo xam ne nag yëfu dof la.
Ma ne.
Di topp sa jëkkër, di xool sa portable jëkkër, suy wax téléphone nga may nopp di déglu, su génnee nga topp ko, yooyu moom du yëfu nit.
Non, loolu feebar.
Di jël ay dictaphone di ko jënd ko, di ko en teg play ko, dugal ko ci sa oto jëkkër, ñi muy waxal téléphone ñëpp nga koy enregistré.
Loolu for.
Ma jox la benn conseil.
Loolu for.
Muy góor di jigéen. Ku la ci gën a fiir moo la gën a sikk.
Waaw.
Góor gu nekk ak jabaram wala doomam di ko fiire, mayu ko fu mu yekk ak nàkkam. Jàppal doxaankat piira ngoog. Ku sikka ngi noonu. Jigéen joo xamante ne ji xoolal bu jëkkëram ñëwee mi ngi xool lam sol ndax baax naam baaxul.
Ak
kooku toj na jeunesse am.
Di xencu déet, di xencu ndax parfum.
Waaw.
Parfum jigéen
kooku toj na, maanaam moom lam daan def la yaakaar ne ña ngi koy def jëkkër ja.
Fa mu jaar la yaakaar ne rek fa lañ ko jaarale.
Fu ñu tëjee?
No, bii moom benn femme la buy wër baayam.
Ndeysaan.
Côte d'Ivoire la jógee.
Mais Côte d'Ivoire ñi fay jóge di wër seen papa bari na de.
mooy Sénégalais yi, est-ce que sénégalais yi foofu ëpp ñu ivoiriens yi?
Mais c'est pas la première fois hein.
Dafa bari.
Fii ak 10 ans jàpp 11 ans. Ñiy jógee Gambie di wër si seen baay dina bari.
Te leen laal bëgg xamal, xam nga Bobs.
Waaw.
Dafa am loo xam ne dama ko fee wax. Ñu bari ñu bari mere ma. Dama duggee ci internet, ñu bari dañ ma neere, mais du ñu xam fi may waxee. Gis nga quand dëkk ci loolu ci àdduna bi yëpp la. Fu guerre am wala fu guerre naroon a am. Dëkk réfugiés yi dañuy bari. Ku nekk ñiy réer, ñi tasaaroo, fu ne la ñuy dugg, armée bi ñëw, maanaam affaire yi day jaxasoo. Su booba loolu nag su fii ak ñu koy régler mooy am ay 6 mois, ay un an, dina am ay relation yoo xam ni kenn du xam nu muy dem.
Juddu ci biir.
Voilà, léegi nag su loolu histoire yooyu demee ba passé nag, ci ngay gis ni ndekete lii mbir mi jur na lii ak lii ak lii. Soo demee Côte d'Ivoire am na fa sénégalais yaa nga fa. Rwanda, Libéria, Centrafrique, soo demee am na ay sénégalais yu bari yu nekk foofu.
Fi militaires yi jaar yëpp daal.
Waaw, fi militaires yi jaar yëpp.
Waaw.
Waaw, là où je pas léegi foo jaar bàyyi fa trace. Loolu sax du kii. Mais mais Problème bi mooy du question xas du lenn.
Kon daal fi ñu dem Champions League fa daal.
Man je suis, on est ensemble, man xam nga man moom militaire.
Bokk.
Waaw, ca laa bokk, ku leen laal laal ma.
Demoon nga Bissau.
Voilà.
Bissau.
Dama ni.
98.
Voilà.
Demoon nga Bissau. Pape Doudou demoon na Bissau.
Ma Pape Doudou sama copain. Mooy sama copain de. Ba dajee ca banque ba la ko gis.
Demoon ngeen Bissau.
Ak Alassane Samba Diop.
Alassane Samba Diop demoon na Bissau.
Voilà. C'est ça.
Oui, ma.
Mais ngeen dëkk ci camp bi.
Oui, ma.
Jigéen ñaa leen doon toggal, di leen yàkkal, di leen indil, ngeen nekk ak ñoom.
C'est ça. Te yooyu noonu soo fóotalee sa bopp sax, jigéen ñi dañ lay mere. Loo defal dara sa bopp, jigéen ñi dañ lay mere. Donc soo gisee ñuy wax loolu, c'est pour sensibiliser population yi nga xam ni dëkk yooyu dafa am yu mel noonu, pour que ñu daal ñu jéem a xool yàqale.
Voilà, ñu xool fi ñu teg seen tànk rek.
Te et puis ku ci am doom ci genre dëkk yooyu, xam nga ndax am nga doom wala amoo doom. Demal nga wëri sa doom nga jëli ko. Parce que soo ko jëliwul dina ñëw. Xamante ca Waaw, dina ñëw di la wër si.
10 ans plus tard.
Ñu déglu kii, xaw ma ndax papaam militaire la woon, xaw ma lu mu doonoon, mais papaam am na fa ñetti doom. Bi muy ñëw dafa indaale ñaar ñi, bàyyi fa kenn ki. Kam fa bàyyi woon nag moo dugg si Sénégal fi mu nii di ko wër. Ca ngëyeen ga la nag ñi sant Guèye. Déglu ne képp ko sant Guèye déglul.
Ayca.
Je vais reconnaître mon père, quoi. Je cherche mon père. Mbaye.
Mbaye.
Gueye.
Mbaye Guèye.
Mon frère s'appelle Galay.
Il y a des frères ici au Sénégal.
Oui. À ma soeur.
Kona Bossou.
Kona Bossou. Ta mère.
Oui.
Ton père Mbaye Gueye. Il a amené ici Galaye et Ami Gueye. Il t'a laissé là-bas. Avec ta mère.
Avec ma mère. Je m'appelle Fatou Gueye.
Qui est née en quelle année?
Je suis née en 87.
Le 18 février 1987.
Kona Bossou.
C'est ta mère.
Oui.
Tu es au Sénégal depuis quand?
Je suis venue, ça fait 3 mois.
Pour faire quoi?
Pour travailler. C'est vente. Si mon père me reconnaît, il n'a qu'à venir. Je suis à Maris. Il n'a qu'à venir, il n'a qu'à m'appeler. Je m'appelle Fatou Gueye. Je suis sa fille. Je suis à la recherche de mon papa, Mbaye Gueye, avec mon frère. Je suis à la recherche de mon frère Galaye Gueye, avec Ami Gueye. On est à Jacquesville, en Côte d'Ivoire, Abidjan. Il leur demande pardon. Ils n'ont qu'à me chercher. Il me dit que je vais les retrouver. Ils n'ont qu'à me chercher. Je suis fatiguée. Ils n'ont qu'à venir me chercher.
Non, Ndoye, indil nga ñu bu ne.
Ah, bii moom.
Ndoye, indil nga ñu bu ne. Ndoye.
Waaw.
Man daal ci li ma jaaxal ci mim réew ci nga.
Non, wax ji mooy Guèye gi, Guèye Sénégal la wala Guèye Robert Guèye?
Non, Guèye Sénégal.
Moom Guèye gi fu mu géeyoo?
Déet.
Guèye Sénégal.
Côte d'Ivoire daa am Guèye, ñu am Guèye.
Déedéet, déggul moom dégg mais tudd Fatou Gueye la kii tudd. Galaay.
Guèye gi mooy Guèye ñoom Assane Guèye.
Galaay moom Sénégal rek la am.
Guèye ji mooy Guèye ñoom Assane Guèye.
Déedéet.
Ah.
Non, ñaari Guèye am, bu Robert Guèye wala bu Assane Guèye.
Waaw, bu Guèye ñoom Assane Gueye gi la nag.
Waaw, kon baax.
Ñoom la Guèye, Guèye Njooro genn gi. Guèye Njooro bësi.
Ñoom Mbaye Guèye ak Moustapha Guèye mbër yooyu. Guèye googu la.
Ci famille yooyu la nag, Guèye daal Guèye la rek. Guèye Guèye Njooro bësi, Guèye xawma lan ak lan.
Kon baax na.
Ku fi nekkoon Côte d'Ivoire xam nga.
Jamono yi 80, les années 80. Waaw, xale bi léegi magum jëmmal te waa ji bi muy ñëw.
Boubacar, doom bu jigéen daa neex, rawatina bu tollee fi kii toll.
Waaw.
Doom bu jigéen daa neex, rawatina bu tollee fi kii toll.
Ndeysaan.
Papam wala mbokki papam ku ko ciy dégg, nañu ko jël fat ko.
Ma nga ak extrait ba nag.
Parce que nag wuy ma wolof ne nee na mbatt bu dee xandoor bu dee ca waañ wàcc na. Waaye am sénégalais la, moo tax ñëw na Sénégal de.
Non, tur yi sax. Moom Fatou Gueye la tudd. Beneen sërëm bi tudd Ami Gueye.
Ami Gueye.
Ba frère bi tudd Galaay Gueye. Galaay moom amul fenn men fenn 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 fu dul Sénégal. Waaw.
Baye Galaayoo.
Baye Galaayoo, Galaay Galaay.
Astafurla.
Galaay. Ye demal demal.
Baax na.
Waaw, kon boog.
Am naa yaakaar ne dina feeñ nag.
Xam nga tey jii man tey jii.
Boo demee ni muy wëree papaam.
Waaw.
Noonu la ko papa ji di wëree.
Noonu la ko papa ji.
Xam nga Côte d'Ivoire dafa amoon jamono joo xamante ne ji gars yi ci fu waay xam dem la woon. Parce que réew ma yëngu woon na. Ñu bëri bàyyi fay bagage, ñi bàyyi fa lu ne. Moo tax après dellu bi da doon compliqué, mais xëy na moom ni muy wëree bàyyam ni la ko bàyyam di wëree.
Côte d'Ivoire dafa bari woon ay Sénégalais yu fa demoon nekk ay tailleur ci année yooyu doon ñaw. Am na ci ñoo xam ne mag nañ ba ñibbisi. Am te ñoo xam ne Yàlla def nañu faatu fa. Bàyyi fa ay soxna ak i doom.
Ndeysaan.
Donc mbir mi yaatu, Côte d'Ivoire ak Sénégal dañoo duggante ba mu kii ba mu ëpp. Gisoo kooku doon football sant Jum nekk Cameroun. Leer ma ni fii la dëkk.
Malal nee na lawbe la.
Ah, baax na, soo gisee ni mu doon dawee rek nga xam ne kii.
Wuy ma, benn xalaat express bi ma ko waxul du baax ci ki ma ko yónnee, nee na. Dañoo nekk ci jamonoy sedd. Gaa yu bari dañuy xëy seen kër, ragal ndox mi, duñu sangu. Xam nga par exemple taxi bokkoo yi. Mooy ñi nga xamante ne ji dañu war a dem Dakar daje bokk taxi. Léeg-léeg nga dugg ci koo xamante ne ji doo bëgg a noyyi ba keroog ngay wàcc. Loolu àq la. Kuy xëy di liggéey, na nga defaru. Laj koloñ yomb na. Mais dugg ci oto.
Waaye loj koloñ ci xet tamit musiba naa.
Dañoo war di sangu sax.
Voilà.
Wax ji yëpp loolu la.
Sanguwul sax.
Transport en commun yi, muy train yi, muy taxi bokkoo yi, muy njaganjaay yi, muy lépp loo xam ne da nga fay dugg fekk fa sa morom. Nit day fonk xetam.
Waa Mamadou.
Waaw.
Fi mu ne nii, parfum yomb na.
Torop.
Ñun P5 lañ doon dugg. Ak P15. Ak P23. Te kenn daawut xeeñ.
Kii de nee na ma su.
Waa defal ndànk rek.
Oto bi yeexee.
Ren nag parfum yomb na. Parfum yomb na. Nit ñi xeeñ. Lu ko waral?
Ah, salte rek.
Ndaw si de, ma ne ko ndaw si de nee na bu waa ji wàccul, moom wàccul, dana wàcc ci oto ba. Ndax xet xam nga ne kii sonn.
Na taf ba kanam rek. Mais gis nga.
Mais toog ak ni taf sa bakkan ni dafa ñaaw.
Ah, na taf rek moo xam ne moom la. Gis nga jamonoy tàngaay gën a garaaw. Dañuy jàpp di kaw yëkkati seen kaw poqataan yi.
Di dégager loo xam ne mbëbës du ko dégager.
Mais loolu yëpp xam nga lu tax? Loolu yëpp xam nga lu tax? Bañ nekkee xale, xetu xale la. Bañ nekkee xale kenn daanu leen dóom, kenn daanu leen lingom.
Jërëjëf.
Xale bu jigéen, surtout ci xale yi jigéen, xale yi jigéen buñ nekkee ci yenn âge yi, dañ leen war a doomu taal di leen lingom.
Jërëjëf doom. Merci beaucoup Lisa, gërëm naa la.
Ma pareeguma sax.
Lisa, gërëm naa la.
Bëñ yi ñu kii ko, nu mu tuddati, këriñ ko ak xorom ko.
Lisa, gërëm naa Lisa, gërëm naa la.
Non, faa buy wax.
Waaw.
Gërëm naa la.
Waaw, ñu ngi sant bu baax ba suba ak jàmm rek ñu indi yeneen i bagage.
Jërëjëf.
Waaw.
Mouhamed, maa ngi lay gërëm.
Jërëjëf, ba suba ak jàmm.
Ba suba ak jàmm. Soxna Ami, nuyu naa la.
Maa ngi lay